Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi safoo si 313 digital, li nuyuwaat bu baax a baax, di leen wax ne leen dal leen ak jàmm ci lu gën a fës. Ku ne xam ne ndiki samedi passé, le président Macky Sall daal di ak waa Benno Bokk Yaakaar daal di tànn seen candidat, maanaam ka nga xam ne moom la ñuy daal di ngemm rek mu daal dem ci jongante yi nga xam ne moo war a am ndiki 2024. Waaye tamit ñu gis ne choix bi nga xam ne teg nañ ko ci Amadou Ba, premier ministre, gis nañ ne choix bi deful à l'unanimité, maanaam ñu bëri ànduñu ci foofu noonu ca mouvance présidentielle. Ba tax na sax pour bañ jaxasoo, pour bañ tasaaroo am ci boobile rang Benno Bokk Yaakaar, moo war a ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall daal di décider recevoir en audience ki nga xam ne mooy l'ancien ministre des Finances Abdoulaye Daouda Diallo. L'Observateur nag moo ñu daal di xamle li nga xam moom mooy boobile information. Waaye nag malheureusement boobile rendez-vous li nga xam ne moo war a am ci dans les prochaines heures, malheureusement waxuñu exactement heure bi ak li nga xam ne moom mooy jour bi, mais nag la nga xam ne xam nañu ko rek mooy que audience daal am na te président Macky Sall décidé na recevoir ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Daouda Diallo. Ku ne xam ne le ministre de l'Agriculture Aly Ngouille Ndiaye moom nag daal dina déposer sa démission ci poste ba nga xam ne nekkoon na ko ci wàllu agriculture, ginnaaw ba président Macky Sall choisir Amadou Ba comme candidat moo war a dem ca jongante yi en 2024 ci élection présidentielle yi. Ba tax na ci même lancé bi la ñuy daal di desandi. Moom nag Mimi Touré moo daal di défier ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba, l'ancien, on peut dire l'ancien premier ministre, ginnaaw bañ ko dindee ca boobile poste. Moom nag Mimi Touré ma ngay xamle que ne mi ngi proposé, waaye tamit sans délai aussi, benn débat ak le premier ministre Amadou Ba, nekk candidat wu ba Benno Bokk Yaakaar. Moom nag Mimi Touré la mu bëgg mooy que ab débat public boo xam ne presse sénégalaise bi moo koy daal di organiser, waaye tamit invité la presse aussi internationale. Loolu la Mimi Touré daal di bind, xaatim ko ci page Facebook am, di woo ab débat public ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba, nekk candidat waa Benno Bokk Yaakaar. Waaye itam ñi xamal que ne benn invitation bi ni gëmuñu ne Amadou Ba dina daal di refuser, comme que moo nekk candidat au régime en place. Waaye itamit ki nga xam ne moom mooy l'ancienne première ministre et candidate aussi à l'élection présidentielle de Dakar, moom Mimi Touré, moom naka la mu bëgg mooy que jamono ji bëgg na amal ak ki nga xam mooy Amadou Ba ab waxtaan bu yaatu boo xam ni ab débat d'idées lay doon, maanaam ab confrontation lay doon. Ku nekk rek daal di wax li nga xam ne moom mooy sa programme, wax itamit la nga xam ne moom nga bëggal askanu waa Sénégal, comme que ñoom ñëpp dañoo bëgg a toog ci siège bi nga xam ne président Macky Sall toogoon na fa, maanaam doon président ci réewum Sénégal. Comme débat d'idées boobu le, gëmul ne ki nga xam ne mooy Amadou Ba dina ko mën a bañ, comme que moo ne candidat au régime actuel. Waaye tamit moom président Macky Sall daal dinay àddu jëm ci ana lan moo waral mu daal di choisir ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba candidat, ginnaaw ba ñu gisee ne candidat yu bëri wala politiciens yu bëri déclaré woon nañ candidat ñi nga xam ñoo bokkoon ci rang waa Benno Bokk Yaakaar. Moom nag président Macky Sall soiwam ci Amadou Ba la ko daal di porté. Ana lan moo waral li ni mel? Moom nag président Macky Sall la mu xamle mooy que compétence professionnelle yi nga xam ne Amadou Ba am na ko, waaye tamit carrière bi nga xam ne Amadou Ba aussi def na ko, ak différentes fonctions yi nga xam ne moom Amadou Ba aussi yoroon na ko, waaye tamit qualité d'humilité bi nga xam ne am na ko, ak am qualité boo xam ne maanaam qualité pour déglu, am na sens d'écoute moom Amadou Ba moom i lee. Waaye tamit am nekk na ab leader boo xam ne mën na aussi rassembler, comme ni ñu koy waxee. Moom Amadou Ba, waa Benno Bokk Yaakaar ñi ngi wax ne moom moo nekk candidat boo xam ne rassembler famille wu waa Benno Bokk Yaakaar moo waral. Nee na président Macky Sall nee na yile qualité la daal di gis ci Amadou Ba, ba tax na moo tax mu daal di koy choisir comme candidat. Waaye tamit moom président Macky Sall ma ngay appeler ñi nga xam ne ñooy seen ay collaborateurs, waaye tamit militants et sympathisants, ngir ñu daal di soutenir ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba ngir mu mën a remporter li nga xam ne moom mooy élection yi au soir du 25 février 2024. Bu ñu jógee foofu ba tax ci Madiambal Diagne la ñuy daal di dem. Moom nag daal dinay def ab révélation ci ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall, waaye tamit ci ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba, nekk candidat waa Benno Bokk Yaakaar. Ginnaaw ba suspense bi jeexee, ginnaaw ba président Macky Sall toogee 2 mois yoo xam ne daal di ñuy wax ki nga xam ne moom mooy doon son choix di Amadou Ba. Ba tax na ki nga xam ne mooy Madiambal Diagne mi ngi xamle que ne ci livre bu bees bi nga xam ne, maanaam ci téereem bu bees bi nga xam ne yàggul dara la ko daal di génne, moom révélé woon na que ne président Macky Sall décision, maanaam ki nga xam ne moom la war a investir, du kenn ku dul Amadou Ba, te loolu xamoon na ko il y a cela 2 ans. Loolu nag ki nga xam ne moom mooy Madiambal Diagne mu ko daal di xamle. Ba tax na sax mi ngi wax que ne moom président Macky Sall moo ko informé woon que ne ko Amadou Ba lay choisir, moom lay def candidat en 2024 ngir mu dem ca yooyu li jongante. Fii la ñuy daal di wàcce wi suñu ay kaddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat dig daje ndikki ci kanam tuuti ak yeneen i information. Waaye nag bu leen fàtte à chaque fois di abonné sur 313 digital.